Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe Alquran ak Sunna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm te du ko sàkkuwaat ci yéen. Nuyu nañ leen, jox leen suñu loxoy xol, di sant Borom bi subhanahu wa taala bu ñu mayee ba ñu mën yëkkatiwaat suñu kàddu ci biir groupe Alquran ak Sunna, di wax alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi xatta tarda. Ñuy julli suñu sang bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne defal nañu ko, te buñ ko doon lim duñ ko mën a matale, ndaxte xamuñu naka la toll, ndax wax mu yegg sax Borom bi subhanahu wa taala la neex. Seen émission Jeeg ak Këram muy am 15 jours bu jot, macha Allah rabbi, madame Diako Aïssatou Bathily, madame Diako di leen ko defal. Fan yële passé ñu defoon fi benn émission bu am solo, mu nekkoon première partie lu jëm ci wàllum séduction, ñu wax jigéen lan moo koy attiré ci góor. Tey nag ñeen di leen seen deuxième partie, mais tey deuxième partie bi ñaari poñ la ñuy waxtaanee. Damay wax góor ñi nga xam, góor bi nga xamante ne nan lay def ba séduire soxnaam ak lan moo koy daaneel, maanaam góor lan moo koy daaneel ci soxnaam, maanaam jigéen lu koy daaneel ci borom këram bokk. Loolu la ñuy waxtaanee suñu première partie. Deuxième partie bi ñu andi ay astuces yoo xamante ne yu naturel la, yoo xamante ne nii day jëm ci suñu biir néegu sëy yi, ci diggante góor ak jigéen. Ndax comme ñun moom lépp luy neexal biir néegu sëy ci loolu la ñuy nekk suba ba ngoon jot ñu dem tëddi, ndax jaamu Yàlla la bu rëy la, donc ci loolu la ñuy dox. Ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziar bu baax. J'espère que waa groupe Alquran ak Sunna ñëpp añ ci jàmm, suñu yaay booy yi, suñu papa yi, suñu mag yi ak suñu rakk yi ak suñu sœur yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di jéggalu aussi si géej bi dugg, léegi-léeg liggéey bi moo lay tënk ak yenn déplacement yi, bu tombee weekend nag moom pour nga def thème bi day xaw a doy waar, mais ñu siy jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu waa groupe Alquran ak Sunna, Sëriñ Sëy suñu góoru bopp, nuyu nañ la, ziar nañ la, tatagal nañ la, ñaanal nañ la jàmm lu bëree bëri. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax, macha Allah. Soxna Ndey Ami, nuyu naa la, ziar naa la. Yow tamit ma jël nuyoo soxna yi rek daal di koy teg sa loxo rek, macha Allah rabbi. J'espère que nag tey samedi la, j'espère que soxna yaa ngi waaj guddi gi, ndax nee naa moom weekend jigéen da nga koy préparer depuis jeudi, xool sa guddi naka lay neexee, bu dee yow ak sa borom kër doo nga nekk. Su dee da ngay wujj nag, boo ayee nag nga war a mën a defar ba mu baax, defar ba mu gën, defar ba mu riche, macha Allah. Ndax nee naa heure gi feet yi war na di daw, ndax weekend bi li ci ëpp góor ñi duñu liggéey heure bi, ah sang baa ngi ci biir kër gi, macha Allah, miel sucré yaa ngi ci biir kër gi, macha Allah, ki lay leeral, ki lay niital mi ngi ci biir kër gi. Kon heure bi yu sedd yi day war di daw, macha Allah, yu baax yi, macha Allah rabbi. Donc maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziar bu baax. J'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm bu baax, macha Allah. Donc waa groupe Alquran ak Sunna, comme ni ma leen ko waxee ca tàmbali ba, tey dañuy andi suñu deuxième partie, mooy ni góoru jullit bi war a mel ba soxnaam xelam di dal ci moom. Ndax comme Sénégal dañuy faral di gis ne lu jëm ci wàllum séduction, lu jëm ci wàllum toppatoo góor, jigéen ñi rek ñoo ciy sonn suba ngoon guddeeg bëccëg. Samay uxti yi, samay frère, samay papa yi may déglu ci biir groupe Alquran ak Sunna, dañoo gis ne sëy bi jigéen ñi effort giñ ciy def pour béggal seeni borom kër fekk ci góor. Te bu ñu nee sëy ñaara tax ñuy wax, te bu dee côté diine la sax, diine boo dee xool yenn responsabilité yi gën a rëy ci sëy, maanaam jigéen yor na ko, mais góor tam da koo yor. Parce que bu ñu dee xool Yàlla dafa mel ni dafa beral jigéen loxo, góor sax la wax ne kon moom moo war a sëy bu ñu dee xool. Mais Sénégal dafa mel ni mbir dañ koo juutal, dañoo jël responsabilité yépp tënk ko daal di koy jox jigéen, na ko yow rek yaa war a doxal, ku góor ki moom warul def dara. Mu nekk erreur bu rëy rëy rëy, ndax groupe bi dafa wuyu, tur bi dafa wuyu borom, ndax dañoo ne groupe Alquran ak Sunna. Dañuy gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku gënoon ci ay soxnaam la woon, ku bëggoon ay soxnaam la woon, góor gu yaatu woon la ci këram. Ndax nee na man maa gën ci yéen parce que man maa gën ci samay soxna, man maa gën ci samay njaboot. Kon kooku kenn mënu koo dab, kooku kenn mënul mel ni moom. Waaye war nañ koo mën a roy xanaa ci mbaax, war nañ koo mën a roy ci galanterie, war nañ koo mën a roy ci lu ne. Ñu gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam góor gu gënoon ci ay njabootam la, góor gu gënoon ci ay soxnaam la. Maanaam góor gu nekkoon góor gu amoon fulla la, góor gu amoon personnalité la, góor gu amoon dignité la, mais góor gu nooyoon la ci ay kanamu soxnaam, góor gu baaxoon la, góor bu galant woon la, mais góor gu jàmbaloon ay soxnaam la. Ay soxnaam dañ ko daan yàkkamtee gis, yàkkamti woon ko dégg. Bu génnee ci kër gi dañ daan wéet, dañuy daan yàkkamti mu ñëw. Macha Allah, da daan jàppale ay soxnaam ci biir kër gi, da leen daan taxaw, dafa leen daan dimbali.
Da daan dàqanteeg ay soxnaam, da daan rawanteeg ay soxnaam. Kon góor bi nga xamante ne moom mooy góoru jullit bi, responsabilité am ci digganteem ak soxnaam dafa rëy. Kon bu ñu nee wàllum séduction ci biir néegu sëy wala wàllum séduction ci biir émission Jeeg ak Këram, góor ñi nag dañoo war a séduire seeni soxna. Dañoo gis ne jigéen ñi dañoo sonn lool ci seen biir néegu sëy yi. Jigéen ñi ñu ngi daj coono yu ne pour bégal góor ñi. Waa groupe Alquran ak Sunna, fi ñuy jaay astuce des femmes, boo fa demee dafa mel ni jigéen ñi rek nga fay fekk. C'est rare sax nga gis góor bu fa nekk di jëndal ay bagages soxnaam, c'est rare. Boo ko gisee benn du ñaar. Ñu gis ne jigéen ñi ñooy jënd fer yi, jigéen ñi ñooy jënd cuuraay, jigéen ñi ñooy jënd parfum de chambre yi, jigéen ñi ñooy jënd darab yu rafet yi, jigéen ñi ñooy jënd caleçon yi rafet yi pour seen borom kër yi, jigéen ñi ñooy jënd sox sër yi baax yi nga xamante ne jigéen bi war na ko sol ci biir néegu sëyam. Parfum yi neex yi jigéen ñi la. Jigéen ñi ñooy defar dessert yi neex yi, jigéen ñi ñooy defar jus yi neex yi, jigéen ñi ñooy defar, jigéen ñi ñooy defar, jigéen ñi ñooy defar, jigéen ñi ñooy sonn seen biir néegu sëy yi, jigéen ñi ñooy dukki dukki ci biir kër gi, jigéen ñi ñooy fexe togg gi neex, jigéen ñi ñooy fexe añ bi neex, reer bi neex, ndékki bi neex. Ku jigéen ki mooy fexe balaa borom këram di wàcc néegam set, këram set, moom ci jëmmu boppam set. Ku jigéen ki moom mooy fexe bu borom këram ñëwee mu jéem koo dalal pour fexe ba coono gi nekkoon ci ku góor ki mu dañ ci moom. Kon jigéen ñaa ngi def tous les efforts du monde pour bégal seeni góor. Jigéen ñaa ngi def ay coona, jigéen ñaa ngi def lu ne pour bégal seeni borom kër. Jigéen ñaa ngi bokk ay natt. Ñi ci ëpp bu ñu teggee seeni natt dañ koy jënd ay bagages pour seen biir kër yi. Ndab yi rafet yi jigéen ñee koy jënd, kaas yi, vaisselle yi rafet yi nga gis jigéen ñoo koy jënd, fourchette yi kuddu yi rafet yi jigéen ñoo koy jënd, paan yi nga xamante ne jigéen moom la war a raxase ay tànk borom këram, ku jigéen ki moom moo koy jënd. Ku jigéen koy def lépp. Ku jigéen ki mooy fexe këram di xeeñ neex, këram di set. Ku jigéen ki moom mooy fexe toppatoo yaramam ba bu ko borom këram jegee xolam di neex. Buggul borom këram di gis ci moom benn défaut, buggul borom këram di gis ci moom benn sikk, buggul borom këram di gis ci moom lenn loo xamante ne rek daf ko koy xeebee. Jigéen ñaa ngi def lu ne. Jigéen ñaa ngi léttu ba rafet, jigéen ñaa ngi fuddanu ba jekk, jigéen ñaa ngi jënd tissu yu rafet yi di sol, kol yi rafet yi di sol. Jigéen ñaa ngi def lu ne. Jigéen ñaa ngi jënd ceeb di baxal di naan pour rek seen yaram yi baax, pour ñu am cafka boo xam ne seen borom kër bu ñu leen jegee seen xol daal di neex. Kon jigéen ñaa ngi def effort yu ñu mën pour séduire seeni borom kër ci côté bu nekk nag. Lépp lu jigéen dégg ne lii su ko defee digganteem ak borom këram day neex, ku jigéen ko dina ci daw, lu mu jar dina ko jënd nag. Ndax ñun jaaykat yi xam nañ ci dara. Léeg-léeg jigéen jënd valeur 100 000 francs ci ay ceeb ak ci ay fer ak ci ay cuuraay ak ci ay sër. Jigéen jënd njëgu 10,000, jigéen jënd njëgu 6,000 di jënd rek lu rafet lu mu gis ne lii su ma ko jëndee dugal ko sama biir néegu sëy, sama borom kër dina ma gën a nopp, sama borom kër dina ma gën a bëgg, sama borom kër dina gën a am cofeel sama digganteeg moom. Jigéen ñaa ngi koy def. Jigéen ñaa ngi def lu ne. Jigéen ñi lu ñu am rek seen biir néegu sëy lañ koy def pour seen digganteeg seen borom kër yi neex. Kon jigéen ñaa ngi def ay effort. Kon ana góor ñi? Yow mi nekk jigéen, effort bii ngay def yëpp yaa ngi koy defal ku góor ki. Ku góor ki du la wax merci, ku góor ki du la wax jërëjëf, ku góor ki du la wax merci, ku góor ki du la wax jërëjëf. Tey nga mën a taal cuuraay bu neex, tey nga mën a lal salal ba mu tàlli, tey nga mën a sol nuisette bu rafet wala sër bu rafet wala fer bu rafet, tey nga mën a toppatoo sa bopp ba sa borom kër bu la gisee macha Allah, ku góor ki du apprécier. Doo sonn mukk ba mu ne la macha Allah cuuraay bi nga taal madame neex na, lal bi ni nga ko lalee rafet na, ni nga may toppatoowee kontaan naa ci. Duñ apprécier. Góor ñi doo togg ba ñu ne la neex na, doo léttu ba ñu ne la rafet na, doo fuddanu bañ na la jekk na. Da ngay dukki dukki sonn bay bëgg a dee daj ci ay coona, mais li ngay def lépp ku góor ki dafa mel ni yow defuloo dara, da ngay sonn. Loolu moo tax ma ne jamono ji ñu toll nii, jigéen buy def ci biir néegu sëyam lépp looy def ba yóbboo na nga ko def te Yàlla rek tax. Mais am na ci ñenn ci góor ñoo xamante ne ni lii ngay def yëpp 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 bu nekkee ne pour ñoom rek nga koy def, doo dégg jërëjëf, doo dégg sama xol sedd na, doo dégg kontaan naa. Kon li ngay def yow mi nekk jigéen jullit bi def ko te Yàlla rek tax de. Boo ko defee te Yàlla rek tax di nga ci am aljanna. Mais góor ñi ma gis léegi wala ñenn ci góor ñi ma gis léegi, jigéen ñi di daj ay coono, jigéen ñi di sonn ngir ñoom, di dukki dukki ngir ñoom, di daw ngir ñoom pour rek bëggal leen. Te du tee tey la góor ñi gën a mën a tàngal xolu jigéen ñi, te du tee tey la jigéen góor ñi gën a mën a jànn seeni soxna, tey lañ leen gën a mën a sabote, tey lañ leen gën a mën a wax ju ñaaw. Kon jigéen mi ngi def ay effort ci biir néegu sëyam, mais ana góor? Est-ce que ku jigéen ki coono yi muy daj Pour bégal borom këram, est-ce que ku góor ki moom mu ngi am yëg-yëg boobu xamante ne day fexe ba delloo ko soxnaam? Kon ñu gis ne jigéen ñaa ngi def effort yi ñu mën, mais Yàlla dalay nattoo façon góor boo xamante ne loo def gisu ko, loo def gisu ko. Boo jëloon àddina ak la ci biiram defal ko ko sax, day naan gisu defoo dara. Tey nag ñi ñamal leen tuuti rek ci coono yi jigéen ñi di daj. Kon nu góoru jullit war a mel? Yow mi nekk góor te dima déglu ci biir groupe Alquran ak Sunna ak fi audio bi mën a dem te nga nekk góor, est-ce que mënoo may sa soxna jàmm? Est-ce que mënuloo kaf ak sa soxna? Est-ce que mënuloo ree ak sa soxna? Est-ce que mënoo dàqanteeg sa soxna? Est-ce que mënoo may sa soxna jàmm ci biir néegu sëyam? Yow mi nekk góor, ni jonge waree ci jigéen, xanaa xamoon noonu la jonge waree góor? Ni jigéen moqee pooj, noonu la góor war a moqee pooj ci jàmm ak salaam bi. Man taamu naa ci góor, sa jabar bu toggee mu neex lool, nee ko jaraw lakk sama kumba si, waañ bi tàng na, métti na, waaye togg nga yàq nga te neex na. Man sama xol sedd na ci yow, bég naa ci yow. 4000 yi maa ko teg ci añ bu neex bi nga ma taajal, mais jus bi nga ma defaral man naan ko nag, sama xol bi ni mu seddee ci tàngaay bi sax xamoo ko, sama urul ay ni man maa bég ci yow. Woowee sa soxna ay tur yu neex. Yow mi nekk góoru jullit bi, sa soxna si bu muy toppatoowe yaramam, di sang yaramam, di defar yaramam ba bu la jegee xet gu naqari du ko xeeñ. Yow mi nekk góor te ma déglu, est-ce que yow yaa ngi toppatoo sa bopp ngir sa soxna? Est-ce que yow boo duggee ci sa biir douche di nga jël sa temps sangu ba set wécc, pañe sa sikkim, fomp ba wow, sol sa benn yére bu nooy bu rafet, nga parfumé wu ba xeeñ, ñëw toog sa watu soxna, sooc sa gémmiñ ba mu set, toog sa watu soxna? Est-ce que di nga def effort boobu? Est-ce que di nga def effort boobu pour béggal sa soxna, mu gis ne man de ni may toppatoowee sama bopp ngir sama borom kër, sama borom kër aussi noonu lay toppatoowe boppam ngir man? Yow mi nekk góor, est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu? Yow mi nekk góor, est-ce que léeg-léeg di nga dem marché gis lu rafet lool ngir jigéen, nga ne man de sama soxna si coono yi muy daj ngir man, xaaral ma jënd lu am valeur lii bu dee or la, xaaral ma jënd lu am valeur lii bu dee jasneer la, xaaral ma jënd lu am valeur lii bu dee cuub la. Soxna si moo ko ëpp valeur de, mais dama ko yéene ndax sama soxna si ni muy sonnee ngir man. Nga jënd cuub bi, wala nga jënd bague or bi, wala nga jënd caq or bi, ne ko madame am li man maa la ko jox ndax sama xol nu mu seddee ci yow. Dafa bokk ci góor, ci galanterie la bokk, ci séduction la bokk. Yow mi nekk góor aussi, boo nekk ak sa soxna, léeg-léeg jigéen yeewu yaramam di metti, léeg-léeg jigéen yeewu yaramam sonn, léeg-léeg jigéen yeewu ak ay métit ak ay douleur. Est-ce que yow miy nekk góor yaa ngi am affection sa diggante ak sa soxna, maîtriser sa soxna ba sa soxna su yeewoo yaramam tàng nga xam ko, su yeewoo boppam di métti nga xam ko, bu yeewoo nga xool kanamam, kanamam am ay ñagas-ñagas rek nga xam ne tey sama madame bi kat dafa sonn. Est-ce que yaa ngi jàppale sa soxna ci kër gi? Est-ce que yaa ngi jàppale sa soxna ci kër gi? Est-ce que xam nga yow mi nga xamante ne góoru jullit bi nga, su sa biir nekk nga jël sa lalu soxna lal ko ba mu jekk, est-ce que xam nga ne loolu dara nekku ci? Loolu ay tiyaaba kese nga ci am, loolu ay yiw kese nga ci am, loolu respect rek ngay am sa digganteeg sa soxna. Ne soxna si tey da nga sonn, bàyyil ma ranger néeg bi, nga jóg ranger néeg ba mu baax. Bu la yokkul du la wàññi, su la yokkul du la wàññi. Léegi-léeg nga jaar marché nga ne ah temps yi dëkk bi métti na de, te xam naa dépense bi may jox sama soxna si mat na sax, waaye xaaral ma gën ko yokkal. Nga xool ay ginaar jënd, peese ndawal, peese ay jën, jënd ay légumes, charge sa carton ba mu fees dell, dugal sa ginnaaw oto bu dee am nga oto, bu dee amoo oto nga débrouiller ndugg ba mu baax andi ko ko. Ne ko semaine bii moom xam naa ne doo sonn ci dem marché ki ñëw, parce que jëndal naa li nga soxla yëpp am mi ngi nii. Yëkkatiwaat leen teg ko ci, ndax am na góor yi ko mën. Loolu dafay féexal xolu jigéen. Nga xool sa soxna des fois mu am ay métit, am ay naqar, léeg-léeg jigéen yeewu ngantam ñëw mu am ay règles douloureuses yu métti, nga war ko dalal ne ko soxna si massa coono, sa période moo ñëw, massa massa boobu nga koy wax rek, loolu day sedd xolam. Léeg-léeg nga toog sa wotu soxna, ku jigéen ki effort yi muy def di waxtaan ak yow, may la jàmm, di kaf ak yow, di ree ak yow. Yow miy nekk jigéen aussi, yow miy nekk góor aussi, des fois loolu sa soxna daf koy soxla ci yow. Nga ñëw toog sa wotu soxna di ko waxtaanal, léeg-léeg nga waxtaanal sa soxna mu ree ba xolam sedd, léeg-léeg nga waxtaan ak moom, léeg-léeg sax nga waxtaan ak moom ca jamono yi nga koy bëgg. Nan kan yaa ngi fàttali ko jamono bi ma la daan bëgg, su ma ñëwee seen kër doo ma faale, wala bu ma la woowee téléphone nga may sawal, te man rek nga naboon. Est-ce que yaa ngi fàttaliku loolu? Yaa ngi fàttaliku bés bu ma la takkee ba pare, ba ngay préparer sa mariage pour ñu war laa muur nga ñëw sëy si? Maman yooyu maman bonheur la woon de. Maman yooyu noonu sama xol bi daf doon neex.
Ndax dama la doon yàkkamtee gis, yàkkamtee woon dégg sa baat. Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku? Ngay fàttaliku jigéen ki temps yi nga ko daan bëgg ak temps yi nga ko daan bëgg ak temps bi nga xamante ne farata ak sunna dox na seen diggante mu leew la doom. Yaa ngi koy fàttali moo yooyu? Est-ce que yaa ngi koy fàttali, maanaam yaa ngi koy wax ne ko coono yi ngay daj ngir man maa ngi koy gis? Ah, léeg-léeg guddi jot, xam nga dañuy wax naan jigéen da nga war a maase sa borom kër, jigéen rek a war a maase borom këram. Xanaa xamoo yow mi nekk góor, des fois sa soxna sonn, ndax ku ne xam ne li jigéen ñi daj seen biir néegu sëy yi, ku ne xam ne li jigéen ñi daj ci togg beeg yekk beeg fóot beeg paase bi. Bu dee jigéen buy commerce la, yaa ngi ci commerce bu sew gi, sa borom kër su wàccee aussi yaa ngi daw ci ay mbiram, doo bëgg dara manqué, yaa ngi koy toppatoo. Léeg-léeg nga nit doomu aadama nga mënoo nekk chaque jour ngay sawar. Léeg-léeg nga yeew feebar, léeg-léeg nga yeew sa bopp di métti, léeg-léeg liggéeyu kër gi jàpp sa yaram rek ba tas nga sonn. Yow miy nekk góor, des fois bu guddi jotee nga gis ne sa jabar bi sonn na, nga ne ko madame tey maa lay sang, nga ànd ak sa soxna ci biir douche bi, sang sa soxna ba mu set wecc, ne ko ñëwal tëdd tey, tey maa lay maase. Ma huile de massage yu baax yii, macha Allah, nga maase sa soxna, jàpp sa yaramu soxna bi, bës yaramam bi, maase ko massage bu neex bu normal, maase yaram bi yëpp yëpp, jële ko ca bopp ya ba ca tànk ya, loxo ya, pooj ya, dënn ba, faar ya, fu ne nga maase sa soxna ba coonaam yëpp dañ. Loolu dafa neex. Nga defar benn tee bu normal ne ko am naana lii, boo ko naanee coono gi day dañ. Sa soxna tëdd, nga jël mbàjj daal di koy muur, toog ci wetam di waxtaan ak moom, di raay bopp bi. Yooyu affection yooyu noonu, lan moo tax góor ñi duñ ko defal seen soxna yi? Kon samay mbokk jullit yi jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir groupe Alquran ak Sunna ak góor yi may déglu, sëy dafa gudd te dafa yàgg. Wallaahi jigéen ñaa ngi daj ay coono pour bégal seeni borom kër de, waaye est-ce que coono yooyu góor ñi ñu ngi koy xam? Parce que waaw góor day yokk ngóora de, waaw góor day yokk ngóora. Ne leen fasu naaru góor lu mu mën a daw, mën a daw, mën a daw, di nga ko gën a kii pour mu gën a yokk dawam. Kon jigéen ñi coono yi ñuy daj seen biir néegu sëy yi, effort yi ñuy daj seen biir néegu sëy yi pour bégal seeni borom kër, bëgguñu seen borom kër yi xiif, bëgguñu seen borom kër yi mar, bëgguñu ñu rafle, bëgguñu ngeen sol yére bu tilim, bëgguñu ngeen tëdd fu salte. Lépp lu jigéen ñi mën ñu ngi koy def pour rek bëggal leen. Taluñu dara ndax góor ñi. Jigéen boo gis mu ngi ut fin bu bees bu muy bëggale borom këram, astuce bu bees, ndax ñun xam nañ ci dara, ndax li la jigéen ñi di jël seen privé, lan laay def pour ku góor ki kontaan, lan laay def pour ku góor ki bëgg. Mais c'est rare ngay gis góor boo xamante ne daf lay jël privé ne la man nan laay def pour bëggal sama jabar, nan laay def tey pour sama guddi neex. Est-ce que xam ngeen ne jigéen ñi li ñuy daj ci ay coono pour seen guddi di neex, pour seen borom kër di kontaan, est-ce que yow mi nekk góor doo def effort? Gu jigéen ki du muy toppatooy boppam ba yow boo seqeek moom sa xol di sedd, yow mi nekk góor aussi noonu nga war a toppatoowee sa yaram, toppatoowee ko sa bopp ci set ga, ci li ngay lekk, ci li ngay naan, ba yow sa soxna bu la jegee mu xam ne góor dëgg la jàkkaar lool, ci wax ju neex, ci kaf, ci foo, ci ree, bañ a sansal sa kanam. Yow ci biir kër gi doo waxtaan ak sa soxna, doo communiquer ak sa soxna. Su ngeen toogee ci salle bi, sa soxna mi ngi toog fee, yaa ngi toog fële. Soxna si su la jegewee sax day mel ni daf la étouffé, doo bëgg mu jege la. Ku jigéen ki bu demee ba comprendre, dafay préféré beru toog toogam, parce que xam na ne jege bu mu lay jege neexu ko. Te pourtant du salte de, bu dee set la set na, bu dee xet gu neex la xet gu neex na, bu dee wax la mën na ko. Mais dafa am góor ñoo xamante ne galanterie zéro, maanaam kaf ak seeni soxna, rey ak seeni soxna, dund ak seeni soxna bonheur ak jàmm, mënuñ ci dara, mënuñ ci dara. Kon yow mi nekk góoru jullit bi, bàyyil xel sa soxna, xam ne ndénkaane la, dañ la koo dénk, dañ la koo may de, jaayuñu la ko de, dañ la koo may, jaayuñu la ko, parce que xam ne buñ la ko jaay mënuñu, mënoo koo jënd. Moo tax ñu ne dañ la koo may ci fatee la sunu Muhammad, kuñ la may muy doomu aadama, kon war nga koo téye, war nga koo fonk, kooku war nga ko nabba nabbee, kooku war nga kaf ak moom, kooku war nga rey ak moom, kooku war nga jàmm ak moom. Ah, di kaf ak sa soxna, léegi-léeg sa soxna toog nga koy coqataan, mu lay xëcc ci ay sikkim, nga koy tooñ ay wa, maanaam diggante jëkkër ak jabar jàmm ji ciy am. Léegi-léeg yow miy nekk góor aussi da nga koy def ay effort di toppatoo sa bopp, di toppatoo sa yaram. Ku jigéen ki ni muy toppatoo yaramam bay xeeñ lu neex, ngay toppatoo sa bopp yow tamit bay xeeñoo loolu lu neex. Ah, di sol ay jàllaaba yu baax yu rafet, di sol ay dàll yu baax, di sol ay mbaxane yu baax. Mais am na góor ñoo xamante ne lu baax sax buñ ko solee seen jabar yi, buñ ko jëndul jox leen ko, ñoom nay nañ koo jënd. Am na góor ñoo xamante ne nay nañoo naya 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 nay, dañuy yor xaalis, mais pour ñu yëkkati xaalis jox ko seeni soxna problème la. Góor day tàlli, rawatina góoru jullit bi da ngay tàlli, góoru jullit day tàlli, di leen génnee xaalis gu bari di ko jox soxna yi. Jamono ji métti na, marché bi ko fa dugg xam ne ndawal seer na, marché bi ko fa dugg xam ne ceeb seer na, xam ne diwlin seer na. Kon dee leen génnee seen xaalis di ko jox soxna yi.
Léegi la nga gis góor goo xam ne macha Allah Yàlla may na ko de, dafa yor ba liw, mais mënul génne ñaar dërëm ci poosam di ko jox soxnaam. Dépense bu mu koy jox lu Yàlla xam doy na. Léegi-léeg góor génne dépense mu leer na ko ne lii nga jox sa soxna matalu ko dara, bu ci toggee añ mënu cee am reer, mais seen yoon nekku ci. Noonu lañ la koy joxe ne la débrouiller, loo am nga daal di ci yokk. Ak fi réew mi tool ak ni jamono ji méttee, di leen gàtte soxna yi, di leen gàtte soxna yi. Sa soxna su la toppatoowee bëggal la ba nga sentir ko, dee ko bëggal, dee ko gàtte. Léegi-léeg nga yëkkati benn somme bu duun nga yëkkati ko ne ko madame am li man maa la ko jox, ndax lan sama xol rek a sedd ci yow. Mais sa soxna bu la ñaanul doo ko may. Nee naa góor dëgg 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 waroo xaar sa soxna di la ñaan, parce que jigéen xam nga ne kii dafa am ay soxla, dafa am ay besoin. Nit ki war na jënd ay diwam, war na jënd ay astuce de femme, war na jënd ay affaire, mais yëkkatil benn somme nga ne ko am li man maa la ko jox pour ses besoins bopp, ah pour ses besoins bopp. Mais yow doo jox sa jabar dara, dépense bi rek nga saarloog moom. Man bu ma xëyee dinaa la jox dépense bi, jeex na. Man yow sa soxna doo ko defalaat dara. Ku jigéen ki yére bu mu sol moo ko jënd, dàll bu mu sol moo ko jënd, kol bu rafet bu mu jënd moo bu mu kii def si boppam moom moo ko jënd. Léttu bu ko jigéen ki léttu sax moom mooy génnee xaalisam dem léttu ji, bu ko deful doo ko ko jox, doo ko ko jox. Mais góor ñi aussi nañu ragal Yàlla ci seen soxna yi. Gis nga góor, waxuñu la nga takk soxna rek teg ko ci biir kër gi rek comme meuble, mënoo ci moom dara. Bu sa aajo ñëwee ci moom nga jëfandikoo, soo paree nga daal di teg ni tege. Du noonu, du noonu. Nañuy toppatoo jigéen ñi, nañuy nabb nabbe jigéen ñi. Gis nga jigéen, jigéen jàmm rek la war a am. Gis nga jigéen si jàmm rek la jóge. Est-ce que xam ngeen ne jigéen si jàmm la jóge? Jigéen si jàmm rek la jóge, ndax jigéen biir aljanna la nekkoon de. Jigéen biir aljanna la nekkoon. Seytaane bi nga xamante ne moom mooy suñu noon, moo tax ba suñu maam Aadama ak suñu maam Awa daal di génn biir aljanna wàcc ci àdduna. Kon jigéen biir aljanna la nekkoon. Jigéen xamul coono, jigéen xamul métit, jigéen xamul fitna. Kon jigéen dafa war a nekk koo xam ne urul ayn la. Jigéen dañ ko war a jàmmal. Jigéen maanaam jigéen ren la, jigéen ren la, une reine, jigéen fleur la boo xam ne da nga ko war di arrosé. Yow mi nekk góor sax fa gàcce la war a doon. Sa jabar ku ko gis dañ naan waaw kii moom est-ce que jëkkër mu ngi koy toppatoo. Mais boo nekkee sa soxna da nga ko war a toppatoo. Sa soxna sa tiitar la war a doon, sa soxna sa seetu la war a doon, parce que sa soxna fu mu dem dañ naan kii mooy jabaru diw. Kon dee ko toppatoo, dee ko jox muy lekk, dee ko jox muy naan, dee ko toppatoo. Léeg-léeg boo wàccee nga jënd fur wi, jënd ay ñoom papaaya ak ñoom ananas yu baax, daal di koy ñu andil. Léeg-léeg nga jaar ci dibiteri ba jënd dibi yàpp bu bari indil ko soxna si lekk ba suur, ah wala nga ndugg ndugg gu baax àndaale ko. Am na góor ñoo xamante ne tey jii dañ koo rëy, te pourtant suñu papa ak suñu maam yi ak ñoom mënoon a ndugg, dañ daan dem marché ndugg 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 ñëw feesal seen frigo yi ba mu fees dell. Su nekkee ne amoo frigo, ndawal li nga muusal ko ba mu wow teg ko, nga siy sàkk di togg, da ci sàkk di togg. Suñu maam yi yu góor yeeg suñu papa yi dañoo mënoon toppatoo suñu yaay yi, dañoo mënoon toppatoo suñu yaay, dañoo galant woon, dañoo respecté woon suñu yaay, macha Allah. Mais góoru léegi yi ñenn ci ñoom bokk talatuñ dara toppatoo seeni soxna, taluñu dara. Am na góor ñoo xamante ne sax yor na ni ñuy toppatoo seeni soxna de, mais dañuy teggi seen bët seen soxna, jël seen bët teg ko ci yeneen jigéen yoo xamante ne lewu leen. Ñooñu ñooy lekk seen xaalis yi, ñooñu ñoo leen reetaanloo, ñooñu ñoo leen xàqataayloo. Sa jabar bi la takk, bi nga takk ci fata Yàlla suna su Muhammad, nga andi ko sa kër, balaa sa alal ki nga takkul mu koy lekk, yow sa jabar bi nekk ci sa kër gi na lekk ci sa alal, joxal sa soxna. Yow sa liggéey bi ngay liggéey pour kan la? Pour say jabar ak say doom ak say waajur. Mais sa njaboot bu ñu lekkul sa xaalis, kan moo koy lekk? Kon góor ñi nañu delluwaat seen xel ci Yàlla, xam ne jabar boo ko yoree da nga koy toppatoo, jabar soo ko yoree da nga koy nabba nabbee, jabar boo da nga koy jàmmal. Mais jigéen ñaa ngi souffrir, jigéen ñaa ngi sonn, parce que da ngay daj ay coono lu ne nga koy def pour bégal ko góor ki, mais li nga koy defal lépp gisu ci dara, dara defu ko ci. Boo yëkkati woon laa la wax ni nu ma koy waxatee, château ba gën a rëy, néeg bi ca gën a rafet, néeg bi ca dàq, néeg boo xamante ne lépp a nga fa, boo jëloon sa borom ko dugal ko fa, gisu ko, gisu ko. Kon macha Allah, waa groupe Alquran ak Sunna, seen émission Jeeg ak Këram, ku leen koy présenté mooy Aïssatou Bathily, madame Diako. Mu tey mu andi deuxième point wala deuxième partie, ndax war naa ci séduction jigéen lan la war a mel pour muy attirer góor. Mais tey aussi dañoo andi góor nan la war a mel pour soxnaam di kontaan ci moom, góor nan la war a mel pour soxnaam di bég ci moom, góor nan la war a mel ba booy liggéey jee sa soxna yàkkamti nga ñibbi ci sa kër gi, ba booy liggéey jee sa jabar day bëgg di wax ak yow téléphone ndax jàmm gi nga ko jàmmal, day bëgg ngay ñëw ci kër gi. Mais léeg-léeg góor liggéey liggéey kenn du yàkkamti mu ñëw. Est-ce que xam ngeen loolu waa groupe Alquran ak Sunna? Góor xëy na liggéey génn këram, jabaram yàkkamtiwul mu ñëw, ndax xam na ne bu ñëwee du ko mënal dara, du ko toppatoo, du ko jàmmal. Saa yi su ubbee gémmiñ musiba moo ciy génn, sansal sa kanam ba mu sens.
Fas sa kanam lu mu fasu, sa jabar du munul kaf ak yow, munul reew ak yow, lu mu la wax nga def ko ay, su kafeek yow nga mer, lu mu def nga budde. Bu la toggaloon ginaar goo xamante ne 10,000 sax lay jar, gisuloo ko. Bu la joñoloon ay fiiriirool ay fi jën, gisuloo. Su la muusaloon ndawal, gisuloo. Nag sax bu la ko misiwuloon tegalal la ko, gisuloo ko. Sa jabar lu mu la defal gisoo ko. Te pourtant Yàlla mu ngi la may jabar ju jongama, Yàlla mu ngi la may jabar ju taaru, Yàlla mu ngi la may jigéen joo xamante ne bu xam valeur am la, jigéen ju bëgg boppam la, jigéen ju fegu la, mais jigéen ju mën a toppatoo góor la. Yàlla may la ko, nga sàgganee ko, faale woo ko, lijjanti woo ko, xooloo ko, lu mu def gisuloo ko. Mais jigéen ñi dañoo sonn, jigéen ñi dañoo sonn, dañoo dama, dañoo dee. Loolu moo tax ma ne jamonoy tey jii, jigéen buy sëy, bu yeboo lépp looy def nañ ci jiital borom bi subhanahu wa taala pour nga am ci fayu Yàlla. Mais am na ci ñenn ci góor ñoo xamante ne kuy def ngir ñoom pour nga am aljanna ci sa biir néegu sëy, dañ la koy xañ de. Parce que xam nga dañ na jigéen sa biir néegu sëy mën nga ci am aljanna, mais góor ñi léegi ñoo lay xañ sa aljanna, ñoo la koy xañ, parce que ñu ngi lay naqaral, ñu ngi lay misère loo, ñu ngi lay teg ay coona. Doo def dara ba ñu gis ko, loo def gisuñ ko, loo def gisuñ ko, di la naqaral rek, di la teg ay coono rek, di la teg ay coono rek, di la teg ay fitna rek, di la dundaloo naqar goo xamante ne kenn xamul fan lañ koy waxee. Ku góor kooku tey jii mu ngi lay xañ aljanna. Kon aljanna bi nga xamante ne da nga ko war a am sa biir néegu sëy, ku góor ki moo la ci jàppale pour nga am ko. Waaw, ku góor ki moo la ci dimbali, mais ku góor ki bu la dimbaliwul, yow boo ko deful te Yàlla rek tax, da ngay sonn. Kon moo taxee ma ne jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi dang-dang suba ak ngoon pour def bànneex seen borom kër yi, nañ ci jiital Yàlla. Ku ci jiitalu Yàlla perte nga. Ndax nee naa ñenn ci góoru léegi yi ma gis nii, ku ci sonn ci ñoom ci xol bu tàng rek ngay nekk suba ngoon guddeeg bëccëg, suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon góor ñi nañu delluwaat seen xel ci borom subhanahu wa taala, bàyyi xel seen soxna yi, bàyyi xel seen soxna yi. Est-ce que xam ngeen ne samay mbokku jullit yi, jigéen lal na lalam ba mu jekk, defar néegam ba mu taaru, sangu ba set, toppatoo yaramam ba belli, tëdd ci kaw lalam te gisul borom këram. Borom këram di taxawaalu ci mbedd Ndakaar yi ba 3 heures, 4 heures du matin, te fekk defar nga ba mu baax di xaar sa borom kër rek pour nga bégal ko. Doo ko gis fenn, doo ko gis. Boo koy gis 3 heures du matin, 4 heures, 5 heures du matin. Mbokk jullit yi, nañu bàyyiwaat xel ci Yàlla, rawatina góor ñi, ñenn ñi def loolu nañ ci bàyyi xel. Wala sa jabar defar néegam ba mu taaru, mu sañse ba mel ni urul ay na yi nekk ci biir aljanna, tëdd ci kaw lalam, war laa bégal, nga génne ay baat yu ñaaw di ko ko wax. Moom mi ngi bëgg jàmm ci yow, mu ngi bëgg am bànneex, mu ngi bëgg am kaf, mu ngi bëgg am ree, mu ngi bëgg guddam neex. Mais yow mi nekk góor, nga nekk góor bu compliqué, nekk góor gu soof, nekk góor goo xamante ne wax yi sew rek nga bëgg, jàpp ay wax yi sew di ko wax sa soxna, di ko wax wax yi naqari. Ku jigéen ki di jooy, xolam di métti, ku jigéen ki di jooy ba envie bu mu amoon ci yow dañ, day mujjee wan la gannaaw, tëdd nelaw. Même bu tëddee sax du nelaw ndax naqaru xol, mi ngi jooy. Boo génnee dem sa yoon, xale yi nekk ci mbedd bi ñooñu ñooy lekk sa xaalis, ñooñu ngi kafal, ñoo ngay foowal, ñoom ngay reewal. Soo soxna si nekk ci biir kër gi gisul sa ree, gisul sa jàmm, gisul sa salaam, te mu ngi rey boppam ngir yow, mais lu mu def gisuloo ko. Ñenn ci góor ñi nañu bàyyiwaat seen xel ci Yàlla, xam ne sëy ñaar ñoo ko séq. Ku góor ki, xaw ma yow mi nekk góor, yow yaa gis soxna si bëgg ko, takk ko, def ci ay jéego ba ay waajuram may la ko, indil la ko ci si biir kër, kooku da nga ko war a siggil, da nga ko war a teral, da nga ko war a toppatoo. Waaye góor boo xamante ne nay nga, sa dépense matul, doo may jaamu waa kër ga, ku jigéen ki lu mu def gisoo, su leetoo gisoo, bu sañsee gisoo, bu xeeñoo lu neex gisoo, bu taalee cuuraay gisoo, bu lalee dara, bu defaree néeg ba mu set gisoo, lijjanti woo dara. Ñenn ci góor ñi nañu bàyyiwaat seen xel ci Yàlla bu baax, macha Allah. Donc waa groupe Alquran ak Sunna ñu ngi jéggalu si wax bi dëgëree, mais léeg-léeg nga def thème boo xamante da nga koy dund, parce que da lay leer ne am na ñoo xamante dañ koy dund, wala sax nit wax la problème am boo xamante ne day dund lii ma tem, lii ma tem. Jigéen ñu bëri ñu ngi koy dund, jigéen ñu bëri ñu ngi waxtaan ak man dund souffrance bi. Wala sax yow mi nekk góoru jullit bi, nga am ay soxna, nga war a ragal Yàlla ci soxna yow, nga war leen a yemale. Waaye soxna si ngay jël yëkkati ko teg ko ca kaw ñeneen ñi ci des, ñeneen ñi duñ la gis, duñ la dégg. Wala kii bu ayewee du la gis, du la dégg, da ngay dem ca beneen jabar ba, nga abandonné ki nekk fii. Gis naa ko du benn du ñaar, sa jabar sañse ba jekk, lal néegam, defar néegam ba mu taaru, fekk yow ci moom nga aye, du la gis ba xaaju guddi. Ngeen yaakaar ne lool noonu la. Wala sa jabar togg añ ba mu baax, wala sax nga commandé ko ne ko tey si yow lay aye de, lii laa bëgg nga togg ko. Ku jigéen ki togg ko, sonn ci, defar ay jiwam teg, dressé taabalam, génne ay torsion yu baax, génne ay vaisselle yu baax, du la gis, du la dégg. Te nga nekk borom këram, mu lew la, nga lew ko, mu lew la, nga ne ko fi ñuq ne yàq mu naqari. Wala nga am ay soxna boo leen ci benn kër, Ngay jaxase di ruube ci biir kër gi, boo ayee ci kii wax lii, boo ayee ci kee wax lee, boo ayee ci kële wax lale. Bu ko defee say jabar nekk ci kër gi, bu ñu yeewoo kenn ku ci nekk doo mën a xool sa morom, kenn ku ci nekk fas sa kanam sansal ko ba mu sens, ndax benn góor boo xamante ne moo nekk ci kër gi di ruube. Bu ñëwee fii ne fii mooy olala, bu demee fee ne démb musiba laa dundoon fële, bu demee fee ne jaxana ba moo nekk fee, fii mooy aljana, fii mooy firdaws, fii mooy lii, fii mooy laa. Góor ñi ragal leen Yàlla ci soxna yi, ragal leen Yàlla ci soxna yi, xam ne àddina bi lu muy neex neex bés dina ñëw, malaakal mawti ñëw jël sa ruux, ñu jagat jagatlee la, yóbbu la ca morgue ba, sang la ba nga set, sang la, jullee la, yóbbu la ca armée leen, gas pax ba mu xóot dugal la fa. Kon soxna yi nga yore woon dinañ la ko laaj, njaboot yi nga yore woon dinañ la ko laaj. Soxna si ngay nekk ci biir kër gi di ko naqaral, di ko teg ay métti, di ko teg ay coono, xolam di tàng, muy ëmb xol bu tàng, wallaahi bu yow mal xiyaame di nga ko dem la yokk moom. Kon jigéen ñi wala boog góor ñi nañu ragal Yàlla ci seeni soxna, ragal leen Yàlla ci soxna yi, xam ne jigéen kenn du tàngal xolam, jigéen kenn du ko merloo, jigéen kenn du ko merloo de. Néew ma jigéen ñi duñ tooñ de, mais góor ñaa ngi teg ay souffrance góor ñi, góor ñaa ngi teg ay souffrance seen soxna yi. Soxna yi am nañ ay cancer ndax góor ñi, jigéen ñi ñu ngi am goitre ndax góor ñi, jigéen ñaa ngi feebaru jeex tàkk wow ko nga ba ñees ndax góor, ndax góor moo la teg naqar, góor moo la teg métit, wala sax góor takk beneen jabar andi ko ci kër gi mu abandonné la, dootoo la jox ay, si beneen jigéen lay nekk abandonné la, fekk yaa ngi nekk xale bu ndaw mel ni nga war a mel, mu abandonné la, du la jox ay, wala même buy fanaan si yow day fanaan si yow, mais boo ko teggee loxo mën na la teggil sa loxo, ci keneen ki lay dem, fa lay defee ndam ma xadaateem, fa lay feccee, fa lay woyee, fa lay taasoo, mais bu ayewee ci yow boo ko teggee loxo mën na la teggi ko, loo def gisu ko, loo def gisu ko. Kon góor ñi lañu ragal Yàlla ci seeni soxna, xam ne dund gi lu mu yàgg-yàgg rek bés dina ñëw mu jeex. Te bu yow mal xiyaamee, yow mi nekk góoru jullit bi nga def naka su du noonu sa soxna, di nga jàkkaarloog sa borom ba nga yaakaar ne Yàlla yow rek la bindoon, bindul woon ñeneen ñi. Kon est-ce que ñu ngi sóoraale bés boobu? Bàmmeel xóot na de te lëndëm, lu fa waaye deful ci lu baax doo ko fa fekk. Waaye ku teg sa mbokkum jullit naqar ak coono, rawatina sa soxna, wallaahi sa bàmmeel dina lëndëm kurus ndax coono yi nga ko doon teg. Gëdd bi nga jàpp sa soxna di ko gëdd, booy woo sa soxna, sa soxna day tiit ndax ni nga koy woowee, yóbbu sa fitu soxna ba sa soxna bu déggee sa baat fitu sa fit danaan rës. Sa soxna su bëggee dem fenn sax day ragal di la tàggu, ndax mu ngi imaginer su lay tàggu mu lu nga ko war a wax. Donc bu ñu doon wax fii ba suba li góor ñi di teg jigéen ñi, wallaahi fii la ñuy fanaan. Kon premier thème bi nga xamante ne moom moo concerné jigéen ñi ak góor ñi, ni góor war a mel ci digganteem ak soxnaam, loolu lañ doon waxtaanee tey. Comme ni ma ko waxee woon sànq, li jub ñu xam ne borom bi la subhaanahu wa taala, lépp lu dëng rek ngeen xam ne jàmbu xeebu bi nga xamante ne xamul dara. Dañuy jàng di góorgóorlu rek, suñuy mbokk julliti jigéen ñi dañuy jooy, wala suñu mbokk góor ñi dañuy jooy, ñu koy ñëw di ko teg ci biir groupe Alquran ak Sunna seen émission Jeeg ak Këram, macha allah. Donc dañ leen andi seen deuxième partie lu jëm ci wàllum astuce yi nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy laaj, macha allah. Donc loolu bonus sax lay nekk, parce que jigéen ñi ndeysaan tout le temps dañuy jël suñu privé, dañuy wax jigéen soxna Asietu Bathily yan astuce ñoo baax pour jigéen ñi di ko defaral seeni borom kër ak pour ñoom seen jëm bopp. Ma ne ndeysaan tout le temps rek jigéen ñi ñooy daj ay coono rek, ñu ngi defar lu ne pour seen borom kër yi. Ma andi leen ay astuces yoo xamante ne dafa naturel, dafay saxee fii si réew mi, cherul dara, loo am am ko, muy tax sa borom kër su koy jël daf koy yokk ngóoro. Yow mi nekk jigéen aussi boo koy naan dafay defar sa yaram, dalay toppatoo, dafay lubrifier, dalay defar. Première astuce bu ma leen di jox mooy soble, laaj ak jinjeer. Da ngay jël jinjeer bi daggate ko, jël laaj bi daggate ko, jël soble bi daggate ko, nga mixé ko. Boo ko mixé wee nga def ko kaas, diggi kaas, nga jox sa borom kër mu naan. Sa borom kër bu ko naanee 30 minutes avant muy dem tëddi, xoolal maanaam lépp day nekk jàmm daal. Deuxième astuce encore mooy xaal, jinjeer ak citron. Instant yi xaal dafa bëri trop, macha allah. Donc mun nañ ci profité ñun jigéen ñi di ci defar ay jus naturel pour ñun ak suñuy borom kër, parce que xaal dafa nekk aphrodisiaque bu naturel. Da ngay jël sa xaal daggate ko, jël sa jinjeer daggate ko, jël sa citron pressé si ci, nga mixé ko. Baax na si yow mi nekk jigéen, baax na si ku góor surtout. Dafa am solo trop si jigéen ak góor, rawatina góor. Troisième bi mooy ndiir. Da ngay jël sa ndiir, ndiir bi da nga koy xooj, mun nga ko xooj 24 heures. Boo ko xoojee 24 heures. Donc sama mbokk jullit yi jigéen ñi nekk ci biir groupe Alquran ak Sunna, beneen bi mooy da ngay jël jinjeer ak citron nga mixé ko. Boo jëlee jinjeer ak citron nga mixé ko, da ngay jël xorom polle.
Xorom pole bi da nga siy jël ñett wala ñeent, nga dëbb ko ba mu mokk, ba mu nekk en poudre, nga def ko ci, jox sa borom kër mu naan. Dafa baax trop si ngóor a góor. Jinjeer, xorom pole ak citron. Da ngay jël xorom kii bi, jinjeer bi ak citron bi, nga mixé ko. Nga jël, bu dee am nga xorom pole bu mokk baax na, boo amul nga jël si ñeenti doom, nga écrasé ko ba mu écrasé wu, nga boole ko ak moom, baax na trop. Wala aussi yow mi nekk jigéen aussi te nga bëgg tooy, nga bëgg lubrifié wu, da ngay jël tàndarma, nga jël cox, nga jël ndiir, nga mixé ko. Soo ko mixé wee ba mu mixé wu, nga xent ko, segg ko ba mu seggu, nga jël kuddu lem piir nga boole ko ak moom, kuddu lem piir nga boole ko ak moom, nga xooyal ko, naan ko. Dafay lubrifier jigéen, daf lay tooyal xepp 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 xepp. Baax na trop trop trop. Même ndiir bi kese, même ndiir bi kese kese boo ko amee, wala ndiir bi ak koko kese, nga mixé ko, nga segg ko. Bu la neexee nga def ci meew, def ci kuddu lem. Dafay lubrifier jigéen, day tax dalay tooyal. En même temps loolu sa borom kër aussi dafa baax si moom, mën na ko naan, mais yow mi nekk jigéen aussi mën nga ko naan. Jigéen ñi nga xamante dañu am sécheresse vaginale, buñ tooy, loolu boo koy defar dafa baax trop, macha Allah. Donc beneen astuce bi boobu moom aloko la, aloko, tàndarma, jinjeer, koko ak ndiir. Cox nag la nit ñi gën a xam. Yooyu yëpp ngay jël nga boole ko, nga mixé ko. Yooyu yëpp ngay jël nga mixé ko. Mais nu mu tëdd sax, aloko bi soo koy mixé à part nga koy mixé wee, doo ko booleeg lee ma la wax, comme par exemple tàndarma bi, ndiir bi, jinjeer bi ak cox bi. Soo ko mixé wee ba pare, aloko bi à part nga koy mixé. Soo ko mixé wee à part, fekk yii ma la wax mixé nga ko ba pare ba segg ko, nga jël aloko bi nga mixé à part, def ci tuuti meew pour mu xaw a kii tuuti, nuñ koy waxate, mu xaw a mu bañ a far de trop. Bu ko defee nga sotti ko ci lii ma la wax, nga mélanger ko, naan ko. Loolu aussi dafay lubrifier jigéen, daf lay defaral, c'est naturel, c'est bio, c'est macha Allah, lu ama ama am solo la. Jigéen ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax yi ma fi joxe pour góor ñi ak pour jigéen ñi, am na solo trop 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 trop. Parce que gis nga des fois jamono am na fu muy toll, dafa am yoo xamante ne moom ngay gën a utiliser que yenn produits yi nga xamante ne amul benn mucc, donc nga utiliser mu lay andil ay conséquences. Te am na ay mbir yoo xamante ne fii lay saxee ci réew mi, nga koy utiliser mu lay jox en bonne santé, soxla jox la aussi li nga bëgg. Ba pare aussi yi produits yi ma leen wax, boo koy defar sa teint bi mooy belli, da ngay belli, macha Allah, c'est très important. Beneen aphrodisiaque bu am solo boo xamante ne aussi dafa gën a yomb, gën a moins cher, muy solom. Solom bu bees tàq tàq bii nga xam ne léegi macha Allah commencé naa sax bëri. Solom dafa raaroon, mais léegi solom dafa commencé am. Solom bi da nga koy jël nga xolli ko ba mu set. Soo ko xolliwee ba mu set, da nga koy teg ci plate, nga weer ko ci naaj bu tàng ba mu wow. Da ngay gis boo bësee rek doom yëpp day dañ, doom yëpp day dañ. Nga sotti ko ci kaas bu baax wala carafe bu baax, quantité bu bari nga ci defar nag, nga def ci sa ndox, daal di koy teg mu infusé ba mu nekk jus wu solom bu normal. Bu la neexee nga def ci sa tuuti suukar, bu la neexee nga def ci sa yeneen astuce yu yoo xamante ay essence ak yooyu, mais lu nekk rek ngay def goutte goutte bu naturel léger, def ci tuuti suukar rek. Dafa baax aussi tamit, jus bu naturel la ci góor, dafa baax ci góor, aphrodisiaque la pour góor aussi. Am na aussi beneen aphrodisiaque bu naturel boo xamante ne da ngay jël curcuma, nga jël citron, jël jinjeer, nga mixé ko. Moom aussi boo ko mixé wee, jus bi ngay soxla, mais nag day jinjeer bi tuuti lay nekk, curcuma bi tuuti lay nekk, curcuma, jinjeer, citron ak laaj. Laaj bi soo amee benn doom kese rek baax na. Moom ngay boole yépp nga mixé ko. Soo ko mixé wee, nga xeen kii ko, segg ko ba mu seggu, yokk ci ndox ba mu léger normal. Boobu aussi aphrodisiaque bu baax la ci góor, da lay jox kàttan bu doy waar. Ba boo jegee madame moom day naan: "Mais sama monsieur bi dañ koo changé wala?" Fekk changé wuñ sa monsieur, danga koy jox lu naturel mu naan ko, mu defal ko effet bu baax. Donc waa groupe Alquran ak Sunna, donc dañuy tàggatoo, macha Allah, di wax ne aussi ne ceeb bii nii aussi dafa baax ci góor. Jigéen ñi kese ñooy naan ceeb yi la boo dee xool, mais ceeb dafa baax ci góor de. Boo amee ceeb bu baax bi nag, ceeb bu neex bi nga xamante ne xet bi boo ko dëngee xet bi dafa neex, macha Allah, mën nga ci jël ñaari car, nga raxas ba mu set, def ko ci sa butéelu 1 litre, def ko, def ci ndox ba mu fees, nga tëj ko. Bu infusé wee noonu saa nga baxal ko de, sa borom kër di ko naan. Dafa baax, dafa baax trop ci góor aussi.
Baax na trop. Boo ko baxalee aussi tamit jox ko tamit baax na, entrée baax na trop, dugg sil baax na trop.